Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen dalalaat si beneen samedi fii si Ultimate Media Gambia. Yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen doomi ndey Fatoumatta Jallow. Di leen fàttali ne yéen a ngi seetaan Star Zone Show bi. Tey nag ñu ngi leen ñëwal fii si Sanchaba. Kan lañ ñëw seet si? Ñu ne borom baati urus bi. Kan mooy borom baati urus bi? Ñu ne Barhama. Duñ def dara nag lu dul dañoo daagu rek, fekk boys yi fuñ campé yi rek ñu seet, parce que ñu ne wax nañ ñu ne fii mooy campé kaayam. Duñ def dara, dañoo àgg foofu noonu seet nan nañ ko fa fekka, ñu gis moom tamit nu mu dee spendé bisaam ak nu mu dee doxalee ak boysam yi. Toppaleen. Salaamaaleykum. Noo leen def? Yéen a ngi si jàmm? Barhama lay laajte. Waaw, defal loolu. Mbokk yi nag ñëw nañ fii.
Alhamdulillah, n kontaanta Barham la kuwo la baake le. Barham, a ye moo bee muta, a ye moo bee ke kiliŋo le ti. A buka sobi moo la. Anyway, baayi daal fo ka duwaa ke a ye ne doroŋ ka a support, m be diyaamoo la m baadiŋ Mandinkoolu bee tu. Aniŋ Gambia siyo muumee bee, bee naa ŋa kafu ɲoo ma Barham, ŋa a support. Because baayi moo le miŋ ye a loŋ ko a jarata support la le. Niŋ ŋa a support, n suulata a ye futa to, a be futa la jee le, inshallah. Haa.
Waaw, suma Olof bi baaxut bu baax. Barhama, kafuɲoomaa le, man kafuɲoomaa le, you know. He's a very good guy. Ba pare ɲiŋ street o kaŋ jaŋ, a ka initiative, a ka ɲiŋ siloo faŋo. Niŋ samaa maŋ tara keeriŋ, a ka moolu organise jaŋ ne, n ka taa n faŋolu ka n na kodoo bondi financially, and ate le ka a lead, n ka ɲiŋ siloo, n ka a dadaa dulaalu meŋ ye a loŋ ko dinkoolu be jee, fenkoolu be jee, you know. So, n ŋa a je ko niŋ a ye support soto, a be community ɲiŋ maakoyi la baake le. So, wo le mu n na kumoo ti daal. He's a very good guy. So, a niita maakoyi la le.
Nte Bunja Sedi.
Ite ye muŋ ne soto bii i be miŋ fo la Barhama la?
Barhama, teerimaa loŋ. Teerimaa kendoo loŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko a la community a ye hati baake le. A ka loo community ye baake le, a ka i maakoyi i lafita miŋ la. Aniŋ a lafita dindiŋolu la baake. Dindiŋolu la kuwo ka jara a ye kuu jamaa la, you know. So, moo kendoo loŋ, a maŋ ke a la family dammaa danta wo la, bari a fa So, a maŋ a faŋ wara feŋ ti, a maŋ moo bo moo to daal.
Abaraka n fa, ami kulu ɲaa wo le nte ɲaa fa. A jele ɲaa la ɲiiɲaata, loo ɲaa beteyaata. A hakkiloo la ɲiiɲaata, jusoo seneyaata. Kam borindi, borindi, na mansa musoo. Kan selendi, selendi, na mansa musoo. Kam borindi, borindi, na mansa musoo le. Kam minindi.
Sa ay am di jaama ñi nga xam ne ñoo lay feeñal, ñëw seet si la sa hood is just something else. Kontaan naa trop. Ana yaa ngi nice, ah?
Thank you. Maa ngi sa ginnaaw, ah, yow foofu le nooy na, kan moo la defaral bi?
Non, man nag homemade la. Most of the things that I wear, suma raka ko day defar. Bii nii suma raka ko defar. Benn la si ay bagages rek. So tey moom laa dóor nii. Te dama ko oyofal nii rek, xam nga rek. Bañ mu métti.
Su ma paree dinaa ñëw si raka bi mu sansel ma lii. Lii neex na, nooy na. Ah, foofu le baax na.
Nooy nepp la def kañ, comme noo ko waxee.
Baax na daal. Tey nag yaa ngi si Star Zone Show bi, yaa ngi ànd ak sa xarit, sa doomi ndey Fatoumatta Jallow. Tey ñu ngi leen ñëwal fii Ultimate Media Gambia, ñoo fi ñëw tey pour waxtaan ak yow, seet noo dee defee sa bés, noo dee nekk sa hood bi, loo dee nekkee soo jógee si suba ba balaa ngoon, sa daily activity, sa fans yi dañ ko bëgg a xam out there. Because da nga gis artist bi on stage, nga gis ko si biir studio. Waaye actually artist bi nu mu dee nekkee si hoodam bi duñ ko dee xam. So loolu lañ bëgg a andi to light, moo tax ñu initiate programme bi Star Zone. Ñuy ñëw di leen fekk ba seen hood yi, ñu gis noo leen dee dundee, noo leen dee defee. Yow naka nga gisee initiative bi?
It's beautiful, understand nga, comme always daf dee nice for the fans to know beyond the music, beyond the entertainment and things like that. Because after the fame and all those things, ñun tamit we are just ordinary human being like any other. So dañu dee am suñu own activities yi nga xam ne daf dee necessary pour gars yi xam ko. Te gars yi suñ ko xamee through sa activities, da nga leen dee mën a inspire a lot. So yéen initiative boo leen xalaat ni ba def lii, initiative bi nga xam ne ni jar na ko la trop, understand nga. Man appreciate naa to be part of the people that you guys are interviewing today. Te xam naa let them get ready because am na yu bëri yu ma leen dencal, you know, pour
Xam naa boobu noonu dinañ keep guy on suspense ba suñ toogee one on one bi nga leeralal askan bi. Léegi duñ def dara nag, tey nag Ñu ngi sa loxo, foo ñu yóbbu rek ñu toppa la, ñu bàyyi la rek nga take us around sa hood, fii sa hood la. Waaw. Ñu seet noo dee doxalee.
Waaw, tey nag, comme fii mooy suma place yi toogukaay, understand nga? Su ma amul anything to do at home, most of the time fii laay ñëw ak boy yi, ñu toog waxtaan, naan ataaya, mogante. Fansi, am na fansi Manchester yu fi nekk yi nga xam ne nii.
Maa ngi fi fekk ay Touré Kundanka yi nga xamante ne Touré Kundanka yi, man nag du ma leen dee ñeme, nit lekka rek la ñuy def, lekkuñ naanuñ, lekka rek la ñuy def.
Mu ngoog, yaa ko gisee noonu. So suma boy yaa fi nekk, because one thing moo nekk bagage bi, fame bi du dara. Nit ki, no matter how famous you are, sa koñ, you can never be bigger than the place you are from. Understand nga? Te man loolu rek laa jàppee bagage bi. They might be seeing Barhama on stage, but I'm just that normal guy who will sit with people, who will chat with people, because gars yi ñu ne power bi du affaire si, but the force around power is the main thing. Te ñoom ñooy suma doole. So tey yaa ngeen ci place bi daal, xam nga. Waaw.
Waxtaan nañ ak gaay, wax nañu lu baax si yow, community work yoo dee def, nga toog fii, yaa ngi humble sa boppa, da ngay toog waxtaan ak nit yi, seetuloo ne yow da ngay nekk on stage, nit yi di la cheer, yaa ngi wàccee sa boppa, yaa ngi toog ak nit yi, def sa boppa. Dañ dee gis most artists sometimes, not all, but sometimes nga gis yenn artistes yoo xam ne suñ demee ba big rek dañ dee fàtte démba, dañooy fàtte ñu ñoo àndal ak yooyu noonu. Naka nga gisee loolu noonu ak lan nga am pour wax si loolu?
Waaw, loolu réer la. Understand nga? Gis nga, naka la, ku wàcce sa ànda, ànda boo dem fekk fa borom, understand nga? Te dama dee wax dara in life, comme no matter how big you are, place boo juddoo foofu nga juddoo, understand nga? And then doomi adama mu nekk da nga war a sóoraale one thing. Before the fame or all those things, it was the people. And then even with the fame, it's the people that make you famous. So soo demee ba big, bul fàtte fan nga jaaroon. Taw dafa am dara lu am solo. Gis nga, bul dee burn bridges. Nit ki su nekkee da ngaa éeg, noo jaaroon ba éeg, loo jaral sóoraale la, because a day will come, you wanna come down, understand nga? So man, that's what I see. Moo tax fame is not the thing. Fame is not the thing with me, you know. I don't even see fame. I'm just that normal person that I used to be since day one. And then, inshallah Rabbi, I just wanna be the same person that I am. So man duma nangu fame bi yóbbaale ma, but man maay drive fame bi nu ma ko bëggee mu demee, you know. So, and that's Barhama, you know. That's Barhama.
It's impressive tamit, ñëw nañ fii ñu fekk ñi nga xamante ne mun nañoo nekk sa ay koto, ñi nga xamante ne mag nañ la. Waxoon naa ko Kibla bu ma doon am interview ak moom, nee naa ko ne xale sa loxo su setee rek da ngay mun a bokk ak magi ndab. I am impressed, ma ñëw fii ma fekk ñi nga xamante ne sa koto lañ, waaye ñu ngi wax lu baax si yow. Dafa mel ni kon yow maanaam xale bu yaru nga, ah? Dëgëruloo ko.
Waaw, non, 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 yëpp laa boole, xam nga, remix of the tuuti dëgër boppa, yar moom is part of me, understand nga, because doomi adama mu nekk ku yaru macce sa tàngal, understand nga, yaa sa gune njaay, comme gars yi noonu lañ ko defee. Xam nga di jarut jaay leneen lu dul yaru, jarut jaay, you understand? And then right now, suma yaru dama ko gën a yokk sax. The fact that before I was just that normal person, Barhama, but now at least I'm a role model to so many young people out there that are watching me. So suma actions lu jaral sóoraale la. Comme nu ma ko waxee fii nii, maybe dinañ magante by age, but benn level dañ de tegee age nele, ñu gisee suñ boppa ak in ne ay am di jaama leen, ay xarit leen, and that's everything that we see in here, understand nga? Xale set loxo moom leneen la ñuy wax, suma loxo dafa set wicc, xam nga set am na ak set wicc.
Set wicc.
Waaw, man maa ngi si set wicc.
Mbokk yi, yéen a ko dégg, mu ne loxoom dafa set wicc, moo tax mu mun a bokk ak magi ndab. Waaye nag balaa ñu koo toppa tey di daagu ak moom, foog ñu bàyyi ko rek, suñ déggee Barhama rek xam nañ ne mooy borom baati urus bi, foog ñu bàyyee ko rek mu baaxee ñu dara balaa ñuy dem. Yéen a ma gën a xam.
Looy wax ni ma def dara nii?
Baaxee ñu rek, baaxee ñu.
Fan laa war a dooree sax, bro?
Ah? Rek ñu toppa la. Tey moom, nee naa la ne tey moom loo def rek ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw, léegi xaaral ma jox leen lii, xaaral ma mosal leen tuuti jongoma. Lu des ma bàyyi ko fële. Ma ne, yaay buuri suma xol ak suma yaram, yaa ma tax a nekk ndaanaan, lépp lu ma am yow yaa ma ko gënal waay. Kon yaay suma sang-sang yaram, ca dëgg-dëgg danga amee jikko yaram, rafet ba mel ni malayka di ma leeral waay. Kon jongomaay, jongomaay, tey waay nga ma gën a neex ma. Waaw.
Ah, kii foog mu woyal ma. Yow foog nga woyal ma, ma may la ay milliards, ah.
Yow loo bëgg rek,
Bañ du am, ma ne ko bañ du am. Mbokk yi, gis ngeen ne dara seetut fii. Soo leen àndee ak seen pël bu ñaawut bi rek, xam ngeen nu ma koo defee. Tey nag Barhama lañ seet si rek, dara du yomb. Barhama, ñu bàyyi la rek nga teg di lii tey moom, nga yóbbu ñu around. Ñu gis kay, ñu ngi nii nag, ñu ngi si moto di ànd ak Barhama. Nee nañ leen ne suñ ñëwee fekki artiste rek, ndaanaan yi ñoom ñoo ñu yóbbu fu leen neex rek, ñu gis nu ñoo doxalee. Ñu ngi nii si moto bi, Barhama, ñu bugg a njëkk a xam fan lañ nekk di dem.
Waaw, right now ñu ngi si Sanchaba lañ nekk right now nii. Te ñu ngi demaat beneen side yi Sanchaba, because comme Sanchaba dëkk bu yaatu la, waaye ñu bëri dañ foog ne dëkk bi dafa xala ndaw, fekk dëkk bu yaatu la teg si, xam nga, full of so many things. So right now nii fu ñu toll nii mooy Sanchaba si taba bi. Te koo ne Sanchaba si taba bi rek xam na fan mooy taba bi. Te taba, garab bi moo tax ñu ne taba bi, understand nga? Garab bi moo tax ñu ne taba bi, moo tax ba tey mënuñ koo dog sax, because daf dee dimbale ñu bëri when it comes to direction and things like that. So foofu lañ nekk nii. Yeah.
Lan nga ñu mun a wax si taba bi? Taba bi daf la fekka, da nga juddu fekk ko fi wala nu mu fa demee?
Waaw, taba bi dama juddu fekk ko fi, waaye tamit éeg naa fa ut taba ba sona. Am na ay yoon yu ma si daanoo sax. Xam nga dama dëgëroon boppa suma time xale. Dama dëgëroon boppa, so I've done so many things. So taba bi nag, dañ doon ñëw fii di aji taba ak time boobu noonu, fekk time boobu yoon baa ngi over bon. Ay poto poto yu mag a fi nekk, but sant Yàlla léegi, xam nga, at least Sanchaba is that town bi nga xam ne nii, ñu bëri xam nañ fii, te ne ñëw fii tamit it's not that difficult like the way it used to be before, you know.
Ok, buñ ñëwee am nañ interview ak few of your guys fële si shop bi. Waaw. Gars yi mention nañ ne dang dee work towards community development. Like su nekkul time taw da nga dee bring together youths ngeen try to make the roads fii nii. Apart from music, dafa am si leneen loolu yëngatu wala?
Waaw, apart from music, dafa am certain things yi nga xam ne dama am passion si moom. And then loolu bokk na si about humanitarian work, understand nga? Because nit ku nekk, it's always good to be that giver, understand nga? Because especially soo demee ba make tur, maybe am-am ñëwangul de, but you can use that tur pour gain am-am. So man dama dee realize ne am na lu ma owe suma society, ñi nga xam ne nii ñoo ma yar, te foofu laa starté lu ma start ba Yàlla def tey tur bi ñu bëri xam ko. Still now am na lu ma leen owe, te loolu du ma xaar ba am i millions di ko commencé def, understand nga? So moo tax dama dee def so many things that has to do with, you know, giving back to my society, not just defar tali. Right now, am na initiative buñ start fii Sanchaba, which is like to light every environment si Sanchaba fii, because ñu bëri dañ dee foog ne leer su ñëwee rek government baa ko war a def. Mais ne kër bu nekk am na light. So ñun lan lañ mën a def? Ñu create poles yi, ay poles yi nga xam ne ak ay lights si koñ yu nekk. Understand nga? So buñ ko tegee idea bi, so many people like the initiative, and right now ñu ngi ko def. Te loolu dina dimbale wàññi crime rate bi, dina dimbale wàññi sàcca yi, because fu leer nekk rek, gars yi duñ fa jege. So all those things are things yi nga xam ne we are doing it, but not Barhama alone, because su ma amoon idea bi sax, fekk suma boy yi supportuñ idea bi, then du doon dox. So it's a collective work, you know. So that's what we're doing.
Ok. Loolu dina ma yóbbu si question bi. Yaa ngi dem studio di record pour sa song si. Yaa ngi wax ne fii tamit yaay def community work. Ba pare da nga gis ne foog nga mun a fay pour shoot sa music videos yi. Yow naka nga dee cope ak loolu? Da nga am ñu la dee dimbale wala da nga am backup work boo xam ne da nga ko dee def pour earn income, pour nga mun a def sa soxla yooyu noonu?
Waaye cool. Waaw, ok, most of the things yu ma dee am, music moom ma ko dee jox, because dafa am benn affaire bi nga xam ne ni man Yàlla def na ma sóoraale ko. Man through my music dama si develop a market bi nga xam ne ni most of my peers laaluñ ko, because nit ki soo jàngee, Yàlla def nga jànga, nga am, xam nga, nga am some degree in education ba bala ngaa dem si music, then am na leverage bu ma may compared to most of my peers ñi nga xam ne nii they just have the passion to do music alone, but education, seen academics wasn't like that. So man loolu noonu daf ma dimbal a lot up to an extent ne through the music dama dee use music as a tool to advocate, and then loolu noonu dafa am so many organizations yi nga xam ne that's what they need. So dañ dee ñëw work with me, ñu collaborate to see how best I can send their messages, understand nga? Loolu bokk na one of the thing. The other thing moo nekk tamit, you know, I have invested in like fashion designing, because xam nga, solu yére ak entertainment na ànda.
It's visible. Foo gis Barhama rek mu ngi sanse.
Xam nga, mooy loolu daal. So Yàlla def suma raka tamit nekk ku xarañ. Moom ñu invest si fashion. So right now moom, you know, most of the things that we earn, dañ dee mën a ñëw send abroad, ñëwal so many artists yi nga xam ne ñu ngi in town, dañ leen day ñëwal, you know. Recently, you know, Nobles, most of their things ñoo ko dee ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, you know. So boobu bokk na one of the things. But awma anybody ki nga xam ne ni daf ma dee jël baxam di ma jox. Most of the things that I do in terms of songs, recording, visuals, Yëpp is from our pocket, but I will welcome anybody that wanna help, you know, because xam nga, music investment la soxla, you know, yeah.
Ñu ngi koof, ñu ngi gis yenn nit yi ñu ngi laa xaay, yéen a ngi wéevante. Wax ñu tuuti about sa social life ak noo dee associate ak people around sa neighbors yi ak ñi nga xamante ne maybe childhood ngeen def together and all that.
Waaw, man, comme nu ma ko waxee woon si njëlbeen rek, man, I didn't see myself as the famous Barhama. I just see myself as that boy, understand nga, who was born in Sanchaba, raised in Sanchaba, and still now in Sanchaba. So man léegi suma fame bi du dee nekk threat si gaay. Dañ ma dee gisee like ne, hay, say Barham bàyyi la di, understand nga? Some of them, jaaxal bi fan la leen nekk sax, moo nekk suñ demee feneen, ñu wax, gaay wax fa ne, ah, man ak Barhama ñoo dëkka. How special it is to those people. Xam nga, loolu sax moo day yokk bagage bi, but man rek, I am always normal whenever I am around, understand nga? Moo tax sometimes fu ma toog si campé bi foofu, yenn moto yi dañ dee romb, suñ ma gisee dañ dee téye seen gémmiñ wala yuuxu. So daf dee surprise suma boy, but it's normal with me. Man daal, I'm just that guy, you know, really social, I'm cool.
Mention nga ne da ngeen nekk di plan, yéen a ngi initiate li nga xamante ne mooy defar poles pour ngeen light koñ yi, because dafay wàññi sàcca yeeg yu bëri. Gis nañ youths yu bëri recently ak lately, gis nañ vidéo yu bëri yoo xam ne dañ dee image youths yi ñoo fa nekk, ñu ngi leen a téye, ñu ngi sàcca, di leen dóor, di leen def yu bon. Yéen a ngi génne initiative bi pour nga xam ne loolu noonu dafay wàññeeku. Lan nga am pour advice youths yi tam, ñi nga xam ne ñu ngi indulge in theft si dëkk bi?
Nit ki do, ku nekk da nga, you have to be responsible, understand? Because nit ku nekk da nga am pour responsible, because dafa am so many things yoo dee def. Not ne da nga dee yaaxal keneen de, ba sa bopp nga dee yaaxal, understand nga? Because soo sàccee, one, dafa am coono yu bëri yu si nekk. Xaar ba nit yi di nelaw, yow nga dog sa nelaw, di ñaay fence ak yooyu noonu. Te two options la si nekk, mun nañ laa jàppa. Suñ la jàppee, dóor la ba sa yaram dog, wala nga dee si sax, loolu noonu rek problème yi boppam la. Understand nga? So moo tax youth bu nekk, you have to be responsible si sa boppa, personal, xam nga, foog nga jël responsibility si sa boppa bala ngaa xelaat how to be responsible si sa environment sax. So most of them, lu ma la ñoo wax moo nekk ne, xam nga, nañ bàyyi xel, because sàcca du métier. Sàcca du métier. Ku nekk am na loo mën a def, something that can be useful to you and then the people that are living around you, but du sàcca. So man, that's my advice to everyone. Te most of the kids yu ma dee roolal suma environment, I have managed to be a role model up to an extent ne képp ki nga xam ne suma circle nga, you don't smoke. Képp ku ma xam ne suma circle nga, foog nga nekk somebody really ambitious, because the topic that we talk about every day is about how we can make it, how big we can make it, but on a positive side of life. So, you know, man noonu laa ko gisee daal.
Loolu la, waxtaan bi interesting na lool, neex na, waaye daal dafa mel ni àgg nañ suñ destination léegi. Fan lañ nekk ni?
Ñu ngi Sanchaba ba tey.
Ba tey ñu ngi Sanchaba, but ban end lañ nekk?
Non, Sanchaba nag amul ñaari end de. Sanchaba, astafurlah, amul ñetti end. Ñaari end la, moo nekk Souley Diop ak Touba. Understand nga? So still now ñu ngi si side Touba bi. Souley Diop moom mooy nekk side bu alkali bi nekkee, you know. So tey fii lañ nekkee daal.
Mooy kon nag.
Aleykum salaam.
Lan lañ fi fekk nii?
Ndeysaan.
Kora.
Ngonday coro bay samba, natt sa yaay jël ma, sa nijaayo mooy may dollar, duma tee dago. Coro bay samba, natt sa yaay jël ma, sa nijaayo mooy may dollar, duma tee dago. Jàkka bi ci koñ bi, Wala, wala. Gannaay Coro Baay Samba, natt sa yaay jël ma, sa nijaayoo mooy maye dollar, du ma tee daago. Jànq bi ci koñ bi ne du sëyal baadoola, su guddee kër yaayam guney sombi lay reere. Coro Baay. Come on, yeah. Coro Baay, I can tell you how much I, how much I, yeah, yeah. Coro Baay yo, yaay wax naa la nga bañ. Coro Baay yo, baay wax naa la nga bañ. Coro Baay, Coro Baay, Coro Baay. Wàññil ni nga nekkee yow. Wala. Yeah, yeah. Bu Coro Baay Samba, natt sa yaay jël ma. Sa nijaayoo mooy may dollar, ma tey daago. Jànq bi ci koñ bi ne du sëyal baadoola. Su guddee kër yaayam guney sombi lay reere. Yaa ngi garaaw. That's very deep, man.
Loolu noonu got me so emotional. Noo doon éegee di daanu. Yaa ma gën a xam.
Si bagage yi la.
Waaye balaa may ñëw si loolu rek, tur bi?
Maa ngi tudd Musa Suso.
Musa Suso.
Yeah.
Suso Jali. Moo tax it, def nga fi lu nice.
Thank you.
Foo jàngee play kora?
Yeah, man si suma papa laa ko jàngee. Yeah. Affaire bi daal mu ngi naan doona la, suma papa si papa la ko jàngee, kooku de si papa la ko jàngee. Yeah, so ñun moom si famille yëpp ñu ngi doon play kora. Yeah.
At ban age nga dem ba realize ne am nga talent si play kora, like mun nga koo def? Da nga toog rek nga téye ko def ko, wala da nga ko jàng?
Na affaire bi moom comme dama si juddu rek. Xam nga fekk famille yaa ngi ko play, so noppa bi miin na ko already. So sa papa daf ñoo jël rek di ñu guide rek, xam nga, di dem ak ñun. Yeah, so affaire bi moom in early stage la started play. At first, like, sama papa dafay jël poti meew def sa benn banta ak benn string. So ñu koy kundum kundum. So foofu la ko starté.
Si galam boobu lañ ko dee ooyee.
Instrument boo jógee play right now neex na trop, instrumental bi.
Yeah, thank you.
Nu mu tudda?
Bii mi ngi tudda kora.
Kora.
Yeah.
Ok, no, I mean song bi.
Song bi, Coro Baay Samba.
Coro Baay Samba.
Yeah.
Ok. Lan mooy sa relationship ak Barhama fi?
Barhama moom daal suma brother la, suma everything la, like, moom bés moo ko xamee ba léegi, suñu connection bi, so it's good. And then dama ko téye comme rakam, xam nga, because man ak rakam ñoo dee demandoor. And then, yeah, all the time daf ñoo inspire, daf ñoo advice, xam nga, lu baax si ñun. Ñu ñuy def yëpp si tànki Barhama la nekk topp right now. Yeah, so kii moom, man si man, like, papa la, brother si man. Yeah.
Ok. Sa play kora sa passion la wala dafa nekk li nga xamante ne yaa ngi si gain xaalis, ya da nga ko dee def, da nga play si places or yow daal da nga toog si kër gi rek pour def
Yeah, affaire bi moom, man si man bii moom métier la. Because xam nga, man lii la ma ngénte, and then xam nga, lii la ma dugal, xaalis bi lañ jël fay sama school, and then lu may def, lii moo tax ma nekk fa tey. So man lii moom maa ngi ko def pour suma future, and then yeah, play naa dafa bëri, and Barhama, comme ni ma ko waxee rek, kii moo ñu lay génneel yóbbu ñu fu nekk, xam nga, man ak Mariama ñu play, xam nga, di big concert and then big place yoo xam ne mooy loolu. Am ñeneen ay kora play ñu fa. Barhama yóbbu nañu foofu, wan nañu Gambia ne ñu ñooy rakaam yi, xam nga, ñu la war a jàppale. And you know, we are really grateful. Yeah.
Ok, dina ñëwaat si yow rek nga baaxee ñu tuuti waat balaa ñuy tëj show bi, waaye léegi duñ def dara nag lu dut wax ak Barhama léegi, jàkkaarloog moom si one on one bi. Barhama, tur bi?
Man Souleymane Diop. Souleymane. Sol lañ ma dee ooyee.
Sol.
Yeah.
Lan mooy sa relationship ak Barhama?
Barhama is my best friend. At the same time tam we are working together. Yeah.
Lan nga ñu mën a wax si moom?
Barhama mun naa laa wax si moom lu bëri because of yàgg nañoo ànda before bala ma dugga si music. Ñoo ko start andoor. Te tam nga xamal naa ko lu bëri, is a good person. So ma fi nekkee di comme di wax si moom, mun naa wax daal fii ba nit ku baax la. Yeah.
Comme turam rek, buñ ko ooyee Barhama, duma la ko munee, mënuma la ko firil daal. But comme peace, jaama daal mu ngi si moom daal. Comme boy ni ñu la ko junjalee fële. Yeah, ku baax la. Te ñun doo cabe ñun yëpp ñu nekk di jooba moom, daf ñu inspire a lot. Yeah, nit ku baax la.
Jërëjëf.
Yeah, thanks.
Barhama, toppa nañ la, jógee nañ si kampe bi, ñëw nag daagu ba si kër bi fii. Fii mooy fan?
Waaw, fii mooy suma kër, suma kër xarit, suma kër taka, understand nga? Tey luñ fi isi moo nekk ne dañ we come here to create something. Dafa am lu waroon a def with the kora and things like that. Loolu ñu divert si fii. So Yàlla def ñu teew fii. Am na ñu ko dooree.
Dugga si nañ rek. Fekk mu ngi play kora bi. Neex na lool, macha Allah, nga dugga rek tegu si. Ma gis nooy woyee with emotion and passion. Mu yëngal ma lool daal. Naka nga mun a def loolu? I can see it's something that you love doing. It's your passion.
Yeah, No, foog su ma woyee foog muy yëngale. Understand nga? Ndaxte dafa am benn connection bu si day happen. Most of the things that I'm singing, comme first of all, man maa ko di njëkk a enjoy. Te su ma ko enjoy, dafa am fu ma ko dee jëlee. Fi nga xam ne at it's like ci xol bi fii, no? So su ma ko tegee rek, anybody ku ko déglu foog mu am noo ko yëgee, you know, because comme ni ko gars yi waxee, lépp lu jógee si xol rek, si xol la dee dellu. And then kora bi dafa am benn connection bu ma am ak moom already. Whenever I hear the kora, dafa am benn yëg-yëg bu ma dee yëg. So foog ma génne lu nekk si man rek pour siyaa ko gars yi, te noonu la fi demee, you know.
Balaa ñuy xuus si waxtaan bi rek, leena laa bëgg ñu laal si lyrics si song boo doon woy about a particular lady boo xam ne day tànnantu. Gis nañ ne loolu bëri na si society bi right now. Da nga gis ne soo nekkee baadoola, sa nga néew doole daal, nga dem pour takka jabar, dañ laa wax ne déedéet, ñu ne la jànq yi dañuy bañ, wala da ngay gis ne parents yi ñooy bañ. Music moo tax daal ñu ne artistes yi, you guys are very important in the society because you entertain and then you educate.
Yeah.
So loolu important na daal, ma bëgg nga laal si ndik wéy nga si, ma bëgg nga wax si tamit. Pour ñi nga xamante ne nag noonu lañ mel, ñu ngi seetaan, wax neexut, soo waxee nag juum, yeneen saa nga tooñ, ngeen baalal ñu rek, waaye foog ñu laal si. Man damay bëgg lépp lu may def mu leer, mu set wicc, te bëgg naa nga setal si yow.
Waaw. Non, xam nga music dafa def lu bëri. Understand nga? Te bu njëkka, music was not just something that is here to entertain. But education bi moo was one of the major thing bi nga xam ne moo fa nekkoon. Te song bu ma doon woy, song yi démba la, song bu yàgg la, maanaam folklore la bi nga xam ne ni ñëpp a ko moom. Understand nga? Mu doon ñu tuddee ko Coro Baay Samba. Man di la wax ne jànq bi si koñ bi nee na du seyal baadoola, te su guddee kër yaayam guddee. Xam nga, sombi la ñuy reeree. Understand nga? Loolu mu la explain ne moom amul dara de, but ne mu ne du seyal baadoola. Loolu want la li nga xam ne ni ñu bëri ñu ngi ko doon jànkuwanteel in our society. Te sant Yàlla, génn na génn. Léegi nag dañ ko, léegi du affaire ni ñi nga xam ne am na sax, léegi dañ ko yóbbu ba si caste system, understand nga, whereby kii dafa wax ne man si xeet bi laa bokk, du ma sëy xeet bi. Kii dafa wax ne ok, man daal géer laa, wala suma doom du sëy géwél ak things like that. Man sax I have written a song about that, understand nga? Te I believe the song is gonna make great, great impact, inshallah rabbi. Maa ngi ko doon, maa ngi wax like ne yàgg naa bëgg pour def ko soxla, ba ma ne moom rek la jóg def ko soxla, ñu ne bu ma ko jege ndax aw ma dara. You understand? So things like that. So daf dee necessary ñun musicians yi, as much as we can entertain, but tamit issues yi nga xam ne is happening in our society, jar nañu enlighten ko waa society bi pour at least change the mindset of the people or suñu way of life on a positive side, you know. So that was the song.
Barham, ñu dellu si main thing bu ñu dee def si Star Zone bi. Aim bi mooy sa fans yi out there ñu xam kan mooy Barhama, lu mu dee def su nekkee si kër bi, depuis suba su eewoo, bëccëg bi ak ngoon bi. Yow soo eewoo first thing in the morning, lan nga dee def?
Waaw, su ma eewoo, first thing lu ma def moo nekk julli, understand? Dama julli, ñaan suma yaay, ñaan si Yàlla ji ba pare jël suma kurus bi, ndaxte taalibe la. So su ma defee lu ma war a def ba pare nag, then suma daily schedule door. Recently, most of these things that I used to do on a daily thing, understand, is about meeting people, about my project, understand nga, loolu laa gën a def right now. But tamit suma day daal du la nekk extraordinary, like normal day la. Dox suma meetings, dox things that I have to do, or dem studio. Ñëwaat.
Mu ngoog Barhama. Waaw. Ñu laaj la next question bi rek. Yow, lan mooy sa favorite dish, local dish? Ban lekk nga gën a like?
Cop sa laa nag, understand?
Xam naa loolu.
Te ewuma si benn, understand? Ewuma si benn favorite. Waaye am na bu si gën a nekk suma favorite. Comme suma papa mu doon mu ko lay tegale, mu ne ma lu tax mu choose ceeb, benn cin si cop yëpp. Mooy cop yëpp di nga wax ne, "Ah, yokkal ma soos." Waaye benn cin doo mos a cop ba ne dolli ma soos. Understand nga? So benn cin bokk na si. And then Kouthia. Kouthia, understand nga? Because xam nga dama like lu saf. You understand? Understand nga?
Waaw.
Dama like lu saf. Kouthia bokk na si, after then nga am cu. Waaye du diwtiir bi nag, cuy diwlin bi. Waaw, yooyu ma ne, but any cop bu saf rek, spicy rek.
Yaa ngi si.
Barhama, Barhama ngi si biir.
Yaa ngi si.
Yeah.
Est-ce que mën nga tooga ceeb?
Ceeb, mënuma koo togg completely yëpp, waaye am na fu ma mën a dem nag. Waaw, am na fu ma mën a dem.
Danga daan dimbale sa mère bi si waañ?
Waaw, dama doon dimbale, but xam nga lu tax suma mun tooga? Time boobu melut noonu because I have sisters, I have elder sisters, understand? So ñoom seen bopp duñ dee nangu ma def dugga si waañ bi. So that's how it is. But tamit am na time I was living alone, you know. So that moment foog nga toogal sa bopp, soo toogal sa bopp keneen du la toogal. Léegoo-léeg am ay mbaxal yu dof laa toogoon at the initial point. Mbaxal yi nga xam ne mbaxal yi ñankatang la ak yooyu.
Yaa ngi wax bu dof, waaye man xaw ma si dara, damay xaar ba bés ma ñëw nga def ko, ma seet na dof na.
Xaaral ma explain. Dof la ak non, dof bu baaxul laa.
dafa mel ni Dof bu baaxul. Mbokk yi, kii dafa bëgg a jaay li fi
na. Waaw, noonu laa ko defee daal, waaye sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Waaye it's manageable, danga ko dee mën a lekk rek.
Waaw, xam nga lan moo gën a important si cop? Gis nga caf ka yooyu dégg nii yëpp dafa fekk xiifuloo. Gaa yi ñu ne neexaay cop si xiif la nekk. Cop lu mu naxari, naxari, naxari.
Soo xiifee nga ne neex.
Soo xiifee mu neex ak yow. Waaye cop lu mu neex, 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 soo suuree, it's alright, da nga mos tuuti. Understand? So man nag time moo noonu tooga suma bagage yi noonu, dafa fekkoon maa ngi si diggante.
Waaw.
So dama ko, waaye yow tamit neex na si man de, xaw ma nag si ñeneen ñi nag.
Ah, mbokk yi, naa leen arrange benn bés ñu ñëw, ñun tam ñu seet na neex na, ñu xam naka la, ñun tam ñu mun a wax.
Waaw.
Lan mooy sa favorite color?
I'm a colorful guy too, understand? Te nen color bu nekk dama ko dee sol depending on the mood bu ma nekk. Because honest, man dafa am yu bëri yu may seetloo yi nga xam ne dañ nekk suma surrounding. Color, way of life, this and this and this, yooyu yëpp dañ am a way luñ dee contribute si man suma dundin. You understand? But this color called blue, I'm so connected to it. I'm so connected to white too. You understand? The sky is blue. The water is blue. Water is colorless too, but soo taxawee si bunti géej gi, blue la la lay jox. So I'm just connected to blue. Yeah.
Dafa am benn identity boo xam ne mu ngi si yow. Suñ ne Barhama rek, soo ko séenee, foog nga gis ko.
Hat bi.
Hat bi.
Waaw, dafa am, Dafa am lu signifies.
Lan mooy sa secret?
Xaaral, dafa am secret si zahir, am secret si baatin. Understand nga? Waaye du ma wax baatin bi because bëgguma toj ay noppa, xam nga.
Ñun nag bëgg nañ yëpp leer.
Non, non, zahir bi la laa dóoral, zahir bi la laa dóor, the things that can be seen by everybody, understand? Anyway, gis nga, bu ma started music, having the talent, having the voice and things like that, those are things yi nga xam ne they were there. So maa ngi doon try pour naka la gën a développer loolu, nocco ko ba mu nekk something else extra. Understand nga? While ma nekkoon si journey boobu noonu, du ma xaar ba talent bi àgga, ma ut leneen luy talent bi di àndal, because talent alone is not the thing. Talent alone rek du la dee mën a jaay. Soo mel ne talent bi lan laa ko mën a brand ne ba nga xam ne ni soo gisee Barhama the talent, nga gis Barhama the image, di nga leen mën a connect. So I was trying to have a look, a brand that represent Barhama. So ma ne, ok, di try mbaxana yi, di try mbaxana yi, because I just wanted to be different. But tamit mu nekk different bi nga xam ne force ma ko, is something natural. Di try mbaxana, di try mbaxana, ba benn day ma try this hat. Bu ma try this hat, ma feel like ne one suit na man, jàpp na ma. Su ma ko solee, at least dina nice. One. The next thing moo doon ma understand, ok, man suma music, as much as maa ngi ko def pour tey, but suma music, it's a combination of three. Ma nekk the past, the present and the future. Moo tax soo dégluwee my sound is totally different from most of the sounds. Barhama soo tegee sound am, mën nga ko differentiate from boy lu ñoo teg, because am na inspiration bu bëri bi nga xam ne mu ngi si suma sound. Dama ko amee from si kilifa yi, ñoom Mass, ñoom Darko, suñu ay senior. Suma connection bi moom ñëpp xam nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen. Then I bring it to this current generation, ci li ñoo def, ma fuse ko together, am something. But tamit am an idea of How it will look in the future. So the past, the present, and the future. And then mbaxana bi is the only hat that was here some thousand years back. Depuis time yi slave trade. Mbaxana bi moom.
Suñ daan sol seen tubéy yu rëy yooyu ak mbuba yi.
Exactly.
Teg si mbaxana bi.
Exactly. Mbaxana bi was there. At least su time su mu demee nag, léegi dañ ko di defar mu nekk another way, am nu mu nuroo, but the mbaxana has always been there. So loolu laa represent tamit today. Xam nga, just mu nekk Barhama brand bi, you know.
Foog naa loolu leer na. Lan nga di def during sa leisure times ak during weekends? Danga di dem clubbings wala lan nga di def?
No, I'm not this outing guy, you know. I don't like going out every day. Sakantuma léegi, before sax mënoon naa dem, but when you are known by everybody, you cannot go to everywhere. Understand nga? Because su yàggee rek nga soof. Te léegoo léegi gëj a gisee mooy waral namel. You understand? And then we always try to make sure that at least ñu dem fuñ war a dem, and not just because of dañ fa bëgg a dem. That's one part of it. And then loolu bokk na ba si reason ne du ma dem clubs that much. Now once in a blue moon ma dem club. Other time lu ma dee gën a def man, lu ma dee enjoy yëpp is about music. Music one, you know, conversation two, and then try to read motivational things or things that can inspire me to upgrade my mind and things like that. That's what I enjoy doing most. Understand? Sometimes nga fekk ma suma boy yi ñu toog di kaf di ree because loolu lañ fi amee.
Ok. Sa songs yoo dee woy yëpp, lan moo la dee motivate? Wala lan, ban inspiration nga dee am ba toog binda song? Danga dee toog rek binda song, wala danga am certain time ak certain places yi nga xamante ne foofu nga dee toog nga binda sa songs yi?
Waaw, man nag dama tune suma bopp in such a way that inspiration mun na ma fekkee fu nekk. Am na certain people ñi nga xam ne dañ dee limit seen bopp as in ne su ma deful lii rek, I will not be inspired. Te dama feel like ne ñun fii àdduna la, understand nga, war nga mun a yaatal ba nga xam ne ni inspiration fu nekk la la mun a fekk. La mun naa toog nii sax di waxtaan ak yow di inspiration dugga na bab ma am an idea of what to write. That's how it is. But dafa am tamit benn time su ma amee inspiration sax ba nga xam ne nii am naa ne, ok, this is something that can be bigger. Dafa am some time, benn time si day bi bi nga xam ne si laa dee gën a am more time to myself. Te loolu daf dee nekk su demee ba nga xam ne everybody tëdda nañ, everybody suñ tëddee around 3 a.m. dem, si laa dee am time, because time bu dafa fekk suuf sedda na, noise yi really wàcce nañ. So yow dee mën a tukki with the mind, te ñun liggéey xel lañ def. So danga dee mën a binda lu bëri te doo am distraction, because ñun ñu bëri soo gisee lu tax duñ dee mën a dem certain level of inspiration, am nga meditation, it's because of we have been distracted by so many things around us. Nga toog ni sa caméra bi dóor la paf, fekk yaa ngi doon xelaat, yóbbu na sa xelaat bi foofu. Nga toog nekk pako bu bëri affaire sax, benn cere bu am wan romba la nii sax, yóbbu sa lii nii, understand nga?
Mbaa du noonu nga mel, yaa ngi ko tudda.
Non, non, meluma noonu, damaa just wax, damaa Damaa just wax, dama ko yaatal rek.
Dangaa just wax yow.
So all those things are things yi nga xam ne dañ dee mën a take suñ concentration to another level. But guddi gi dañ dee am time to yourself. So night bi is like my time. Yeah.
Boobu tamit leer na. Gis nañ ne si Gambia bi fii, it's very rare pour nga gis artist mu mun a play instrument di wëy. Da nga gis ne mun nañoo jël beat tegu si, waaye pour ñu play instrument wëy daf dee difficult. And foog naa ne it's very, very important as an artist, da nga war a versatile, da nga war a mun a wëy, mun a play instrument. Because doo mën a nekk artist, nga ne yow artist nga, yaa ngi wëy si instrument yi, mënuloo play benn piano, guitar, kora or anything, or the drum, you cannot play any one of them. I think yow unique ci loolu la. Noo gisee sa bopp as an artist bi nga xamante ne yaa danga dee mun a wëy, pare nga pare waat use guitar bi tamit di play? How do you see yourself as an artist?
Waaw, loolu just benn thing la bi nga xam ne nii man it dama ko develop while I was on the grind. Because bu njëkka, comme ni ma ko waxee woon rek, whenever I sing, they will be like, "Oh, Barhama with the voice." You know what I'm saying? That was something that everybody will talk about. "Your voice is golden, your voice is golden." But most of the time, if I wanna sing, foog ma am si instrumental bu ma woy, or ma am keneen ku ma playal. So I was having one on one. Sometimes dafay necessary nit ki nga toog di laajte sa bopp ay question, di ko answer. Soo ko siikee answer si rek, yow you can find something great. And soo demee tegee the move, am na loo mën a def lu la upgrade si sa bopp, sa life, personal life. I was asking this question, okay, do I just wanna be Barhama the singer?
Understand? Then ma ne no. Then ma ne lan ak lan laa war a def ba nga xam ne nii this Barhama the singer will have a band of himself bi nga xam ne dina ko mun a back te dina ko mun a téye anywhere si àdduna bi fu mu dem, te su ko wonee rek, it can be something else, even su xamut a whole band. Si laa wax ne, ok, I have to learn an instrument. Then maa ngi doon seet ban instrument to learn, because as much as bugga ngaa jàng, but always daf dee important pour nga jàng something that you have passion for. So si laa xam ne di guitar, since man suma time window mënuma guitar sax de, but su ma téyee guitar di cang cang cang, sa fekk I'm doing noise sax, to me it was alright. Mun naa entertain suma bopp. Su ma gisee ku téye guitar sax, mun naa laa toppa just pour ma am, ma hold the guitar rek, and I'll be alright. So si laa understand there is a connection between me and the string instrument. Si laa start jàng, research, si laa start research. Sant Yàlla, ma ne research alone wasn't enough. I need to reach out to people that are doing this, understand nga, people that can guide me to be somebody. Noonu laa ko commencé ba Yàlla def ma nekk di ko play. And then di advice suma moromi artiste yëpp, even instrument soo ko mënut sax, try to understand, try to understand something about music, not just being the singer. Because if soo bëggee àgga to certain level, you have to get yourself ready to the unseen things from now on. Waaye doo toog, doo xaar ba àgga fa ngeen ne yaa ngi jéem a def. So man nag, playing the guitar daf ma dimbal a lot, te daf ma gën a tune as a singer, as a better singer compared to before, you know. Yeah.
Yan projects nga nekk di work on currently?
Waaw, right now nag, the one benn major project laa am. And then this is the project of my life. This is the project that means a lot to me. And then that's my album, I Am Barhama, the album. That's the project that I'm on right now. Yeah.
Wax ñu tuuti about that project.
Yeah, I Am Barhama is my album. Ma tuddee ko I Am Barhama. People will always ask me, why do you, lu tax nga jël sa tur tuddee ko album? Waaye tur bu nekk dafa am meaning. Understand nga? Some people don't, xamuñ seen meaning ni tur. Understand nga? Man nag, I was lucky to understand what exactly my name signifies since before now. Te foog naa ne loolu dafa resonate with me. It has been with me in everything that I'm doing. My name, Barhama, it represents the bringer of peace. And then man personally, whosoever knows me will understand that I'm a really peaceful guy. Understand nga? I'm a really happy guy, and xam nga, I'm that individual, you know, who always wanna be on the positive side of life. Then bu ma nekkee di def an album, so maa ngi doon check what exactly should I talk about. Do I wanna do an album bi nga xam ne nii dafa just rumba rumba fini, everybody dance and then pack it like that? Or do I wanna do an album bi nga xam ne at least it will be entertaining, which is one part of music, but the education too have to be there. And then the education plus the entertainment can inspire some people, understand, up to an extent mun naa change seen life on a positive side. Def leen ñuy niti jàmma, def leen ñu dëkkal jàmma, xam nga, joxe jàmma and things like that. So si laa bring the name I Am Barhama, because I am is two of the most powerful words bi nga xam ne ni anything loo si teg rek, su yàggee mun ngaa nekk di loolu. So that's why ma name ko I Am Barhama, and then I'm planning of launching it on October 23rd at Q City, and it's gonna be a day, a great day, inshallah. Yeah.
Are the tickets out?
Tickets will be out very soon. Tickets will be out very soon because tey, tey, tey rek ñoom laa demoon jëli, you know, because for security reasons, dama war a seet naka ak naka lay defee suma tickets yi, because bëggoon naa la ñoo teel a génne, ndaxte so many people are requesting for tickets now. Understand? So loolu tax ma doon def ay moves wala maa génne tickets yi, but very soon the tickets will be out, inshallah rabbi.
Nga ne ban date la, October?
October 23rd.
Okay.
Yow xam nga date bi, bu ma dee laajte date.
Come October 23rd, what should your fans expect from you?
Waaw, something extraordinary. Whosoever ki nga xam ne mos naa seetaan suma performance Barhama, you know that this is talent to its highest. Understand nga? And then the talent that I have never lose its value, because every day maa ngi ko gën a polish for the talent to be bigger than the way it was yesterday. So léegi the side of the talent am na certain level bu ma nekka.
Understand nga? The side of the works that I wanna bring on stage, it's something extra different, something different from anything lu nit mos a gis si show. Because bala ma doon def suma show bi, dama visit yu bëri. And through my conversation with them, most of them dañ ma wax ne, most of us Gambian artists, we call them to come to our shows. Xam nga, they come in their numbers. They pay their money to come to our shows. But when they come to our shows, the same thing lañ dee gis. Show yi duñ dee different. So most of them, lu leen dee indi si show yi is not just the entertainment side or artist bi lu mu def, because xam nañ ne artist bi du def anything extraordinary. But dañ dee bëgg a ne at least mbooloo dina fa nekk. Ma gis suma xarit bu ma gisutoon, xam nga, ñu ambiance, sanse yi ak yooyu noonu. Ma ne leen, mu ne ma, yow soo bëggee mu taxaw, let it be different. Different in a sense ne musical concert, ñëpp xam nañ ne sound system dafa nekk. One, ñëpp xam nañ ne band dafa nekk, wala band du fa nekk, band dina fa nekk or mu playback. Two, ñëpp xam nañ ne people will come to the show. Three, ñëpp xam nañ ne when you do something nice, people will cheer you, understand nga, support la. Four, apart from those things, lan nga war a mun a indi sa stage, which is gonna be totally different from a musical concert? So mu ne leen, man nag, I wanna bring things that nobody has ever bring on Gambian stage, one, and then I wanna do things bi nga xam ne ni at least dina jaaxal nit. That's what I want. So léegi right now man nag maa ngi si level boobu noonu pour bring those dreams to reality. So that's why I'm working tirelessly with my team, the production team, the logistic team, ak ñeneen ak ñeneen, just to make it happen. Te inshallah rabbi, whosoever comes to my show, you will be entertained to the max, you will be educated to the max, and you will be inspired to the max. Yeah.
Loo wax nii moom, mbokk yi, suma daala yaa ngi Q City di xaar October 23rd.
Waaw, yaa ngi si biir yow.
Daala yaa ngi fa ba pare, yaram baa des ba bés ba rek ma dem foofu noonu.
Di def lu dof nag, gars yi di ma yuuxu, may gën a dof. Because xam nga, man fans yi am na yenn li yuñ dee def, loolu daf dee nekk, moo ma dee charge. Moo ma dee charge. So that day daal, xam naa ne dinañ enjoy, dinañ yuuxu, ba tamit ñeneen ñi dinañ jooy because emotions bàyyi ay dama nañ ko tuur ay soobee Yàlla.
Ma egg stage nag, ngay fomp suma rongoñ. Bés ba noonu du yomb mbokk yi de, maa leen a lu rek. Waaw, baax na, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, time dem na already. Time is not on our side now. Dafa mel ni léegi time bi xoj nañu.
Waaw, waaw. Waaye time bi xoj nañu, waaye bul worry, baaraamam bi laay jël rek defal ko bagage. Bu ma xojee loxo de, because su ma xojee loxo mooy loolu, xam nga. Anyway, this is the time bi nga xam ne nii layguma ko when it comes to interviews, especially interview bu interesting, you know. But comme ni nga ko waxee, xam nga, xalam demoon na bay neex, buum bi dog.
Lu neex duy doy.
Waaw, te lu neex du doy. Understand nga? So di gars yi dox daje till another time. But di leen wax ne right now, everybody know what's going on. You understand? Suñ dëkk bi naka la fi demee. Di wax suma mbokk youth si ne let's try to represent something positive. Let's try to talk about peace. Let's try to be peaceful. You understand? Because léegoo-léeg violence yi daf dee happen, te anything lu dee happen si ndaw ñi la dee happen. So ñun ndaw ñi war nañoo jël responsibility pour xam ne pour defal suñ réew, understand nga, not suñ réew mi lu ñu jox, but ñun lan lañ mën a jox suñ réew mi. So su nekkee amuloo ba xaalis boo jox sa réew, te not ne sa réew mi da nga dem pour nombre bu bëri nga ko defal, commencé ko si kenn. Just be peaceful to an individual. That person will be peaceful to another individual. Su yàggee suñ boolente yooyu yëpp, kon jàmm dina am fu nekk. That's one of it bi nga xam ne maa ngi ko ñaax suma mbokki ndaw ñi, ñi nga xam ne they watching. The second thing mooy di leen wax ne October 23rd mooy bés bi. October 23rd mooy bés bi. It's happening live at Q City. Te comme na mu ko waxee, it's my album launching, but it belongs to everybody because man, I see myself in every individual, and I believe that ne every individual out there to see them, see Barhama si boppam, because man ñëpp a ma boole bugga. So di wax fans yi ak fu ñu mën a nekk, let them come out in their numbers to support this day. I will really appreciate seeing my people there. Ñu celebrate peace, def lu nice, def lu dof, def lu, no, du stupid de, waaye def lu crazy, you understand? Waaw, su paree nag ñu pack suñ bagage dem ñibbi si jàmm, then history happen.
Inshallah.
Inshallah Rabbi.
Mbokk yi, yéen a ko dégg from the horse's mouth, October 23rd, tickets yi suñu génnee ngeen grab your tickets. Nee naa leen ne man suma daala yaa ngi fa ba pare, yaram bi rek a des. Bés bi su jotee rek di ngeen ma fa fekk, ngeen ñëw ñu fël-fëlaare, sàndeeku ambiance, def ba baax. Mu ne nag ay surprise la am bés boobu, man moom I can't wait to see it. Di leen wax ne lii lañ leen amaloon tey si Star Zone Show bi, yéen a ngi seetaan Ultimate Media Gambia.
Waxuma njëgi ticket yi. Tickets, the pre-sales, it's gonna be just 200 dalasis. You understand me? And then gate tickets is gonna be 400, VIP is gonna be 1,500. So na gaa yi get ready because we right now, su ma la explain le comme demand baa ngi over high. And then inshallah rabbi bugga nañ everybody ku bugg a ñëw si show bi mu am access. Te du bëgguñ mu ñëw si bunta bi di am coono in terms of buying tickets. So let them get ready. Pre-sales tickets will be out very soon. So let them go.
Yéen a ko dégg mbokk yi, comme nu ma leen doon waxee, ñu ngi tàggatoo. Yéen a ngi seetaan Ultimate Media Gambia, yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen doomu ndey, seen pël bu ñaaw bi, Fatoumatta Jallow. May jaajëfal caméra crew bi tey, suma rakk bu baax bi Ami, di jaajëfal Ra ak Sona, di leen wax ne dig daje ba next week Saturday, inshallah. Bye for now.